Mbokki Sénégal, yéen amateurs yi, comme chaque année, le 1er janvier, ñu ànd ci ak Gaston Production ci njiitalu Makan Mbeng, le digne fils héritier de son père. Mbokk yi, grand combat bu doy waar, Alioune Seye numéro 2, doomu Géejawaay, Alioune Seye mi nga xam ne ku mu dóor nga xool foo tëdd, moom la Makan jël daal di koy boole ak général Malika, ndaanaan bi, xale bi nga xam ne bu jugee Yëmbal jóg, Malika jóg, Kër Massar jóg. Ñu jël lamb jooju nag daal di koy tuddee Buur Géwél Sène, le grand griot. Waaye mbokk yi, ci bés boobu Baye Mandiaye dina fa jàkkaarloo ak Fëgala bu Ngor, Caatu Waalo jàkkaarloo fa ak Fils de Kati, Boy Waranka jàkkaarloo fa ak Mbay Diop Safara, Ibo bu Kër Mbay Fall dina fa jàkkaarloo ak Alioune Seye Junior, Caatu Ngéwél jàkkaarloo fa ak Soulay Gaynde, général bu Pikine jàkkaarloo fa ak Déranger, 55 dina fa jàkkaarloo ak Dio bu benn brak, Lakam jàkkaarloo fa ak Guy gi 3. Waaye mbokk yi, Kirikou dina fa jàkkaarloo ak Boy Diaw. Sponsor leader Makan ne 1xBet, Chocolat Delia, les Alip, Flash, Dibiteri Uba, Visible, Auto 24. Entrée supporter Makan ni 4000 francs, annexe loge 10 000 francs, loge officielle 20 000 francs. Mbokk yi, lamb ji nag en live le pay per view ci seen affiche.com. Pour waa Sénégal 4000 francs dong ak les paiements locaux. Waa diaspora 8 euros 99. Mbokk yi, rendez-vous bi benn rendez-vous la, mooy le 1er janvier 2026 à l'arène nationale, ñu andi ci ak Gaston Production.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi ñuy suivre. Ginnaaw bu ma leen kontaanee, maa ngi safoo di ndamoo di tiitaroo, mais di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp àq, di ñaanal ñi tëdd ci lalu hôpitaux yi, yal na Yàlla fëgg seen bopp. Noonu laa koy ñaanalee ñi nga xam ne ñoom la caabi féete gannaaw. Suñu borom moom liberté, yal na leen Yàlla libéré. Maa ngi koy ñaanal suñu wéy dawlu yi, bépp néew jullit, Yàlla mi am yërmande, yal na Yàlla yeesal yërmandeem ci ñoom. Ay ca mbégte lay doon ak contentement suñu waree jàkkaarloog yéen. Ñu ngi nuyu kilifa diine, kilifa aada, waaye ñu ngi nuyu njabootu làmb yëpp. Nga xam ne ni Diély Production day ñëw arène nationale le 4 janvier, macha Allah, ci diggante affiche bu neex boobu muy Amadia numéro 2 ak ki nga xamante ni nii mooy borom Grand Yoff, muy ñami ñami. Mais combat spécial bi dafa bokk ci jour boo xam ne day yëngal làmb ji, muy Aliou Baax Yaay ak kii ma toogal muy champion, su bëree mu neex, su bàkkoo mu neex, muy Boy Faye. Macha Allah, gis nañ mu bokk ci révélation yëmbali, mais nag dafa waaliyaan waaliyaan bi moom tey faaw ñu wax naa ne ko bokk ci révélation yi nga xam ne wane nañ seen bopp ba am seen place. Tey nga nekk ci yoon, am adversaire bu coriace, xale bu mën a bëre, xale bu métti. Waaye li ma si jaaxal mooy yëmbal yaa tout comme yëmbal yaa Boy Faye nag ñu waxtaanee ko. Ziar naa.
Yëmbal am na lépp di wax onze billah bisimilah ina wane Yàlla. Waa gannaaw bu ñu santee Yàlla, waa yow di julli si Yonent bi, waa xam nga, waa di sant waa yëmbal yëpp, waa di sant waa ASECNA, cat ba cat, gud ba gud, bàyyi ñu kenn. Xam nga, waa di bëggee jàmbaar yi, waaw yow faada faada yi, maa ngi bëggee ñëpp, képp kuy faada faada maa lay bëggee. Xam nga, di bëggee ñëpp ñëpp daal, nuyu naa ñëpp, waaw noonu la demee.
Am na solo. Ginnaaw bu ñu nuyoonteeg mbokk yi ba pare, sa saison daaw, macha Allah, def nga saison bu neex, wane sa bopp de, loo def?
Waaw, mooy loolu, ñun ay xale lañ rek. Waaw, dañoo xam nga, waaw, dañoo toll maanaam foo xam ne ñu dañoo war a waaw jaayante, maanaam wane suñu bopp. Noonu la demee. Booy maa leen gën a dos la, dama leen ëpp kàttan. Noonu la demee. Waaw, nee naa la bii turu arène nationale bi la. Waaw, yëmbal laa dëkk si digg njàngat nag bi. Noonu la demee.
Am na solo, mais daaw nga ñëw wane sa bopp, bi nga toogee ba xoolaat sa làmb, n'empêche que yaa ngi génn ak ay victoire. Lan nga xam ne moom nga war a yokk, lan nga war a defal ci carrière bi, parce que plus ngay dem sa làmb di gën a métti?
Waaw, noonu la demee. Waaw, lu ñu war a yokk mooy ñun moom, xam nga, chaque jour, waaw, ñu ngi si entraînement yi. Waaw, maanaam su lu ñu war a nekk ñun ñoo ngi si. Maanaam ñun yëmbal ñoo xam nga, ñun maanaam gars yi maanaam ñoo yaakaar. Moo tax ñun maanaam xam nga ñu waru ñoo bàyyeeku si dara. Loolu tax ñun chaque jour ñoo ngi si. Nee naa man 4 heures du matin laa yow dem entraînement. Waaw, man dañ maa yónnee yaa xam te ma. Waaw, man daa am lu toog sama ginnaaw, yaa may dégg. Waaw, loolu tax moom waruma, xam nga, waruma caaxaan. Waaw, man booy xam nga dama leen war a jàppale fii ak 2 ans. Waaw, daa am lu topp sama ginnaaw, man taaw laa. Waaw, man taaw laa sama gaale, man waruma foo. Loolu tax booy nii alu baaxee na taxaw, bu taxawee dama koy bëm. Dama koy bëm, taxawal dëgg sa bopp, boo taxawee du yàpp. Yow ma doo pop damit nga, maa la gën a yàqu si lépp. Laa ma ji spécial la, dama ko fooyee, sama bakkan laa si teg. Waaw.
Lan la booleeg Aliou Ba?
Waaw, kii rek moo ñu boole, maanaam spécial moo ñu boole. Amul coow, amul dara, kenn xamu ko, dafa yàgg si yoon bi.
Baax yaay bëree wane fi boppam, gën laa tàng, gën laa metti, nga naan ngeen xam.
Nee naa la man làmb ji, man faada faada yi ñoo may andi waa di ma yóbbu.
Waaye faada faada mooy ñan?
Mooy jàmbaar yi nekk sama ginnaaw.
Faada faada moom mooy la?
Képp kuy faada faada, képp kuy balañ, maa lay woo si làmb ji.
Eh, balañ encore.
Moo ñun fii la ñuy gor, ñun fii la ñuy gor.
Ah, muy waaj.
Muy waaj ba ci siddi di ñun
dañoo metti noo leen di reyee nag.
Kooku na taxaw, kooku français la, man français du ma daan.
Aliou Ba
bu taxawee du yàgg, dama koy bëm, te dama koy bëm ba pare, dama koy bëm pare, maanaam tirim ko.
Mais est-ce que seetaan nga sa adversaire? Est-ce que yow xam nga Aliou Ba?
Kooku man seetaan ma ko si dara, bàyyi ma ko sax xel. Nee naa la man xalal man ñii nekkuñu sama adversaire. Man daa am xam nga ay sida ba ngor, man waaw fa laa teg sama bët. Kooku dama koy kooku waaw.
Noonu la demee nag.
Kooku di dem si appartement yi, kooku damaa mën a daan. Man fa laa teg sama bët, man booy maanaam kii la moo boole ñoom coow.
Waaw, mais nag ñu sax sama adversaire, man daa feneen fu ma teg sama bët.
Boy Faye, xam naa la de, mën nga bëre, mais préparé woo booy bi ci bëre de. Est-ce que ba yaa ngi bàyyi xel bëri xale bi?
Bàyyi ma ko sax xel, na taxaw rek bu.
Waaw, ba leen di lay xeex, nooy def?
Feuz, xanaa gisoo bii du français de.
Sa yaram
Waaw, sama kanam xam nga, waaw, yow mën nga ma gis nii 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 nii, mais bu ñu duggee si biir géew bi nga xam ne maanaam jàmbaar nga ko siigal, bii dawul dara.
Xeex bi.
Bii du français.
Xeex bi.
Feuz, man jàmbaar laa, wur na Alaaji Faalu, jàmbaar laa. Taxawal, boo taxawee du yàgg.
Du yàgg bëre wala?
Xare badar laa woote. Waaw, te ñun dawuñu xare. Maanaam tekk wax la. Te maanaam boo bëggee dëgg, ñu xare lañ jëm. Boo dem xare nag, maanaam jëru wax ji du bëri. Waaw, maanaam boo xamee tey ngay dee. Waaw, jëru ngay wax, taxawal rek.
Napp nga adversaire bi de.
Booy yaa damaa soxla de, bi bu soxla bi mooy ñëw, bu soxla bu la gën a soxla.
Tam dafa soxla.
Laa illaaha yee, booy taxawal rek.
Lamb ji
Woon na Alaaji Fall, boo taxawee du yàgg. Booy, man instant yii man dara boobu du ma ko cuub de. Boo taxawee dama lay bëm. Loolu laa sekk ak yow, ma doo pap damit nga, dama lay bëm. Noonu la demee.
Le 4.
Bon, yow boo doy xaar rek, alu baax yaay. Waaw, defal nànk rek, fi kenn bonu fi yaay. Parce que Sëriñ Bamba, ñun ñëpp suñu yaay lañ bëgg a teral, ngaa ñaay alu baax yaay ak nii nii. Fii kuy takk ngemb rek bàyyi xoolal, bëgg a teral say waajur yi moo tax. Mais na def nànk rek. Parce que Sëriñ Bamba, loo kat lu mu indi day daanu.
Lu mu indi daal.
Lu mu indi day daanu.
Bu indee bëre.
Lu mu def day daanu wala dégg.
Bu indee xeex.
Moom ngemb taxaw rek lañ ko sant.
Non, du taxaw moom, daa lekk avance bu gis Day dox si kaw adversaire.
Ngemb taxaw rek. Bu dóoree daanu, bu songee daanu, lu mu def day daanu.
Waaw, la kat Boy Faye la ñuy yóbbu di ko indi de. Fii lañ dëgg si digg ñaangatang bi soo si wër ñu. Voilà, la Boy Faye da koy jëlee la 4, la 7 ñu ànd mu jëlewaat ko. Waaw, la 7 laay bëree.
Yow yaay kan?
Man la kalaate booy.
Kalaate booy.
Kii di nga ko dar kii.
Kii xanaa dof.
Kii di nga ko dar kii. Kii mooy kalaate bi.
Yow incha Allah, yow la 7 yow di nga ma dar. Ba ki Alaaji Fall.
Kuy bëree?
Jeex jaamu laay bëreel bu taawoon, xaw ma Dakar dëgg xaw ma.
Jaam bu ndaw.
Waaw, bu ma ko jàppee moo xam ne dawul dara.
Le 7.
Ba ki Alaaji Fallu.
Waaye am ngeen yet bu diis de.
Ban yet bu diis?
Le 4 ah.
Le 4 booy bi di ko indi. Le 7 ñu doxantu nang ma jëli ko, nga ma yen bu diis, yen bu diis.
Mais lan moo tax yëmbal ngeen am fit ay doxantu ay dem jël?
Ñun fii ñu waaw, ñun man la suñu waay, ñun suñ génne deretu gaynde la ñu reyal. Gaynde la ñu bëmal.
Xiiru dégg nga li nga xamante ni moo kii ak yëmbal, muy li nga xam ne mooy mobilisation. Gis nañ bu ñuy ñëw arène nationale, macha Allah, xale yëpp dañ leen di topp. Ñu gis macha Allah yaa ngi duy arène nationale bi, mais saison bu bees ak mbooloo mu bees.
Waaw, noonu la demee. Waaw, noonu la demee. Jiire maa koy nuyu. Xam nga, waa di waat waa yëmbal yëpp, waa cat ba cat, ñoo ngi waat ñëpp, den wax ne làmb ji xam nga spécial la. Waaw, di si waat ñëpp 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 ngeen xam nga, di si waat ñëpp ñëpp waa yëmbal. Waaw, yéen ngeen dooleel ma, xam nga. Waaw, ma dem jëli ji ko. Di si waa ASECNA yëpp, képp kuy bëggee boo fay ak fépp foo mënti nekk, di la wax ne ñëwal.
Mbooloo mi moo lay yóbbu.
Waaw, maa si Noonu la demee, spécial la.
grand combat de.
Loolu tam gaan maa si woo ñëpp ngeen jàppale ma gaan. Làmb ji dama kaa soxla. Waaw, maa si woo jàmbaar yëpp, di si woo faada faada yëpp, di si woo yëmbal ASECNA, bàyyi ma kenn, mali ko buun. Xam nga ñàgg ñàggarob woo nañ ñëpp ñëpp, marché bu bees Géejawaay. Maa ngi woo ñëpp daal nga xam ngeen dooleel ma. Làmb ji spécial la gaan, nekkul làmb ji may caaxaane. Moo tax maa si woo ñëpp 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 ngeen ñëw ma jàpp booy bi jooy ko benn jooy.
Mais ñu gis Boy Faye di entraîner Pikine, pare nga pour ñibbisi wala da ngaa samp foofu wala demee noonu Pikine?
Waaw, noonu la demee. Waaw, loolu moom dëgg la, mais xam nga wàllu fii moom waa yaa ma gën xam wàllu jot yomb. Waaw, te léegi làmb maanaam xam nga làmb léegi làmb gox la, mais heure bu ñu waree ñibbisi dinañ ñibbisi. Waaw, maa ngi profité waa di nuyu suñu waa écurie, waa xam sa cosaan. Maa ngi nuyu bu baax a baax, ñu leen nuyu ñoom ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di ñaanal gars yi xam combat, maa ngi leen di ñaanal suñu course ay moo ay lëppi ay course maalaw ay zoro, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Mais heure bu ñu waree ñëw rek dinañ ñëw.
Mais ñibbi xew na léegi de.
Waaw, xanaa déglu la wax.
Papa yi dawoon yëpp ñibbisi na.
Lamb léegi gox la, te yëmbal léegi boo bëggee dégg dëgg ñu lamb dañoo wuyu si. Waaw, doomu tuur baa ngi nii, tuur arène nationale bi.
Tuur arène nationale.
Waaw, rab baa ngi nii, ma maa leen jaaxal. Waaw, maa ngi nii, bu ma dayee dongali lu waay waxoon war na si dellu. Noonu la demee. Waaw, mën nga ma gis nii nag xam nga, mais barki Allah ji fa ma jikko mbër mag laa yor. Mën nga ma gis nii sa bët, waaw, mais man fu ma teg sama bët maanaam jikko mbër mag laa yor. Booy ma du ma yàgg ñoom si dara foofu. Ba passé waxoon naa la, ma nee naa la saa bu taxee du yàgg. Benn jooy laa ko def.
Tey bu taxawee na.
Kii instant ki laa naroon yàq, maanaam ki laa naroon yàq, baat bi laa naroon yàq. Mais kii bu def doon loo dama koy bëm.
Ëpp naa def de.
Bilaa dama lay bëm. Ba léegi maa koy wax, ba léegi maa koy wax, ba léegi yow ki nekkul nante, yow doon nante, ba léegi maa lay wax, ba léegi maa la koy wax. Nee naa la yow nee naa la ala baxay yow, maanaam yow moto pop yow damit nga, ba léegi maa la koy wax, jëli woo. Taxawal dëggal sa bopp, billaahi dama lay bëm.
Si diggee saan.
Dama koy bëm ba pare kirim ko. Waaw, te bal tax loxo du jóg.
Boo paree bu ko suul de, na nga ko yóbbu parcelle.
Dama koy suul foofu nga naan ma nii.
Non, yóbbu ko
parcelle. Instant ma pareegu ma fa de. Noonu la demee nag.
Da nga faa samp.
Ba day daw laaxut, maa ngi dégg lépp, yéen nga wax rek di gaañ seen bopp.
Ay ñan yooyu?
Du ma ko waaw jëlu samay tur seen tur di leen may code.
Ah.
Ay fils.
Ay fils.
Yool mi.
Waaw.
Nga xam ne wuti na doole.
Waaw, kooku tàngam yooyu kon maa mën a daal.
Wuti na doole.
Loxo bi di simeeku. Waaw, borom loxo bi simeeku daa dem faju ji sax.
Ardo moo pare si booy bi.
Ardo ak piol bi. Waaw. Ñu la wax ne fii ñàkk jom, ñun Asecna lañ dëkk. Comprendre fii ku fi daan dañ lay suspendre. Ñun dañuy entraîner ba suñu xol di wadd ñu monté waat. Waaw, fële gën a yomb. Fële bañay wadd. Te bëñ bu waddee day saxaat wala. Comprendre te kii bu daanoo fii dañ koy suspendre, fii lañ koy takk si poto lampe yi. Billaahi looloo gën a metti, looloo gën a metti fële. Kon bu demee fee dafa war a ñàkk jom. Bu ñëwee fii ñu wan ko jàmbaar la ñun.
Ay ci tàggatoo.
Mu ngi noonu.
Noonu la demee nag, gis nga gone yi, waaw, ñun xam nañ ma bu baax, gars yi xam nañ ma. Wur na Alaaji Fàllu te Ndongo Lo dafa wax lu am solo, nee na benn nit bu la bëgg. Waaw yow waa jë naa daw ba dee te ñii nii wur na Alaaji Fàllu maa ngi ñoom ba xam nga waaw ba roi des arènes. Fës man booy dañoo sonn si man de. Booy moo mel lamb booy dañuy def lu nekk. Wur na Alaaji loo tax instant nii lamb ji gis gaan xam nga maa ngi ñaan ngeen ñaanal ma. Waaw, bu dee li may uti ji nii, waaw, bu dee li may uti ji nii maanaam waa tey lu gën si man la. Waaw, noonu la demee waaw. Waaw, yàlla ma Sëñ Fallu wala si. Parce que lii dama kaa soxla, nekkul lamb ji may caaxaanee. Waaw, te booy dañoo teg si man jeexal. Waaw, benn laa sama gaale. Waaw, yow maar bi dama kaa war a jàppale de. Waaw, du yàgg dara. Wóor na Alaaji Fall di la wax ne yaay maa ngi ñëw. Du yàgg dara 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 dara. Walaay dama lay jàppale, naa la dugal si gaale. Waaw, man xale laa, wala toog sama ginnaaw dafa bëri.
Gaa yi ñu jënd.
Waaw, maa ngi nuyu faada faada yi yëpp, jàmbaar yi. Waaw, xam nga di nuyu waa ñu may jàppale. Waaw, ku si mel ni Pa Faye. Waaw, gis naa ni may jàppale bu baax. Waaw, Abdou Faye kooku sama mag la, moo si sonn. Moussa Pam booba léegi gisaguma la. Moussa Pam maa lay waat, xam nga lama ji ñëw na ba pare gaan, mais nga jàppale ma waa si ticket yi. Man léeg-léeg laa leen dox, mais jàppale ma si bolo gi. Loolu laa leen def. Ku si mel ni Bamba gaan maa lay woo Bamba, booba léegi gisaguma la. Xam nga ak Pape Sabou gaan, waaw Père Faye, waaw gis nañ, mais nga jàppaat si bu baax a baax. Waaw, képp ku may jàppale bàyyi maa lay war, ku si mel ni ay kani sama ga man Feuz dama am sama mag yoo xam ne fee lañ nekk kaaw, maa leen war si lamb ji. Waaw, ku si mel ni xam ay kani yaa may dégg, ku si mel ni ay mami ay bëtër maa leen woo ngeen jàppale ma, ay démbo ay Samba Camara. Waaw, ku si mel ni Sele, waa Sele Milano, ah noonu la demee, yow kenn du la wax, yaa siy jàpp yow, mais gën see jàpp rek. Waaw, Bokar prési, waaw yow yaa siy jàpp bu baax a baax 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 baax. Noonu la demee, ngeen jàppale ma gaan, lamb ji dama kaa soxla. Waaw, di waxaat tamit waa Yëmbal sama open press bi. Waaw, le 28 la, maa si woo ñëpp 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 ñëpp, fi la amee fii waaw. Waaw, di si woo waa Fan, waa Gétt ga, waa Fan woo naa leen si lamb ji ñëw dooleel ma. Maa si woo waa Fan képp kuy naan Aliou Pam maa lay woo si lamb ji, waa marché bu bees. Woo naa jàmbaar yëpp gaan asek naa, woo naa ñëpp. Noonu la demee, sama gars yi am combat tamit kalaate maa koy ñaanal ndam, John Bala maa koy ñaanal ndam, maa koy ñaanal ndam, ku si mel ni Cibalo maa koy ñaanal ndam, ñaan nante maa koy ñaanal ndam, Thiaré Bala maa koy ñaanal combat. Xam nga si neuf mi di ko ñaanal ndam. Xam nga mbër asek naa képp ku sa am combat gaan maa lay ñaanal nga am combat. Waaw, noonu la demee, ñun asek naa ñooy ànd si lépp, noonu la demee.
Aïcha, mi ngi noonu, le 4 janvier lay xew fële ci arène nationale. Djily Production moo tëgg loolu diggante ki nga xamante ni mooy Amadia numéro 2 ak ki nga xamante ni mooy ñami ñami, mais Aliou Baax yaay da ciy bëree ak mooy Boy Faye, macha Allah.
Waaw, noonu la demee tamit. Waaw, daan ko ma fàtte ma soldat Serigne Saliou, soldat Serigne Saliou maa koy nuyu. Xam nga dafa buuse, maa koy sant bu baax a baax a baax. Damay taw si 205 daa am lamb jeudi, ñoo koy ñaanal ndam. Xam nga ñu dañuy mbaar, dañuy teg si table bi. Waaw, ñun ay mbaar kat lañ. Waaw, machine lépp. Mbaar signature
sama lamb
jili jili dégg nga ma, bu ñuy ñëw signature ba, signature bi waaw maa si woo ñëpp, ajuma la ajuma si woo faada faada yëpp ak balañ jàmbaar yi. Waaw, xam nga dañuy diri ko ba stade trotté ñu dem jëli signature bi, ñun dañuy teg si table, dañuy mbaar waa PA boo leen ñëw ngeen teg machine lépp la ñuy
Juróom fukk bu bees tàq ngi nii.
Waaw, ñu dañuy mbaar, dañuy teg si table.
Aïcha, jaajëf.